Kuréel buñ samp bu bees, ngeen xam ne bis ni tey jël nañ engagement, man ak mbooloo mi ma àndal, ànd ak Sëriñ Bassirou Mbacké mii. Loolu nag niñ ko bëgg a defee mooy teg ko ci yar, ci teggin, def ko liggéey boo xam ne dañuy dellu ci xelu nit ñi. Kenn ku ci umpale woon, ñu xamal la li nga xamul woon. Naam, nit mënta ñàkki noonu, waaye boo xooloon tey kan naan moom noonam, liggéey ak ñàkk liggéey jotaliwu leen, day diggante nit ak nit. Loola nag ki yor ak kiy wut duñ mën a déggoo, ndax bu ma yoree nga soxla la ca samay loxo ci àdduna, duñ mën a déggoo ndaam jotuma ca. Tey bu ma ca jotee, seentul ni keneen kuy wut, maanaam ma ngay xool la ca sama loxo. Kon nag loolu ñun du suñu problème. Ñu del si itam ci mbirum manifestation bi nga xam ne moom la opposition bi di waajal. Am jot mënta weesu tëj say boutique wala nga tëj say magasin wala nga bàyyi sa liggéey dem topp mbedd di yuuxu ci loo xamul fu mu jëm. Te ña koy def seeni dooma nga ci Europe, ñu làq leen fi, mosu leen a gis ku ci doomam ñu ne la kee mooy doomi diw, ma nga ne ci biir ndaje ma, wala mooy jarbaatam wala mooy soxnaam.
Ba mu ñëwee tey jii wax ñu lii programme bii, ànd ko soxna Fatou Diop mii, dañ cee sawar lool, ndax tubaarkàlla macha Allah nag dañu daan woo fu nekk di ñu woo ñuy dem, waaye buñ ñu masaana woo, buñ ñëwee dañ ñuy nax mbaa ñu naan nii ak naa ak nale. Tey nag dañoo fas yéene ànd ak sëñ bii, fu mu ñu jaarloo ñu jaar fa, lum ñu defloo ñu def ko, ak sëñ Zakaria mii nga xamante ni moom moo ñu fi indi, ci ay kàddoom la ñuy waxee.
Zakaria, ñu ngi lay remercier bu baax ci tàllal gi ñu la tàllal loxo, di la wax ne ngeen dalal seen xel bu baax a baax a baax te dolli seen yaakaar, te xam ne duñ ànd ak yéen ngir jariñoo leen, waaye dañoo ànd ak yéen ngir jariñ leen. Engagement yi nga xam ne dañ ko am ngir ci Touba ak waa Touba ak jàppale nit ñi ak jàppale askan wi ci lépp loo xam ne seeni yitte la ak seeni soxla la. Coow li bari na lool, wax ji bari na lool, li xew bari na lool, waaye Serigne Abdou Lahad daf daan wax ne bu leen mel ne aw xob, ndax xob ngelaw mën na koo yóbbu dugal ko fu mu mënta génne boppam. Loolu bu ko waxee mooy nit ñi nañ yor seen xel ak seen xalaat, ndax yaakaar naa ne li fi jaar, li fi traversé, gis ngeen ko. Te nag mën nañoo wax ñun lan moo tax ñu mën a taxaw jàppale président Macky Sall. Li ñu war a waxtaane nag te war koo jàpp mooy li nga xam ne moo nar a fëkk xel yi ak diabolisation bi am, te lenn tegewu ci fenn, ña koy xeex teguñ ko fenn lu dul seeni intérêt personnel. Kon loolu amul solo. Li am solo mooy nit ki xam fan la jëm ak yoon yu mu teg fan la ko jëmee, mu nekk ca yoon woowa. Damay wax militants yi ak militantes yi nañ dellu ci base yi. Man du ma ne kii moo may représenté wala kaa moo may représenté. Chaque association, ka jiite association mooy sama représentant. Mouvement bi ñu taxawal nag ànd dafa war ñun taalibe yi, ndax nit ki boo xamul noo koy def na mu la def moo tax. Sëriñ bi du leen tànnal lu gënul ci yéen, Yàlla du tànnal réew mi lu gënul ci moom. Réew mi ci jàmm la ko nit mën a amee. Discours yi ngeen doon dégg, sëriñ si dañuy lekk xaalis bi, diabolisation yi gauche, gouvernement bi dañoo sàcc xaalis bi, ñii dañoo dugg fii, ñii dañoo dugg fële. Li am solo nag mooy nga xam li lay wax ak ñi lay wax ak fan lañ la jëme. Képp koo xam ne nag yaa ngi woon ci parti bi di liggéey, bu la fekkoon waxtu yi, bu la fekkoon nga toog nga tëdd, na nga toog. Bu la fekkoon nga toog, na nga jóg taxaw. Bu la fekkoon nga taxaw, na ngay dox. Bu la fekkoon ngay dox, na ngay daw. Lépp lum jaral nag ñu bëgg a salfaañe réew mi, ñun danañ ko wut ci jàmm. Ñun jàmm ci la ñuy dox, jàmm ci la ñuy yar, jàmm la ñu xam. Te jàmm jooju nag ci lañ leen di woo, fas yéene ci ànd ak yéen. Yàlla nañ Yàlla musal ci koy taal ak koy yàq. Ñun defar moo ñu tax a jóg.